Bi nga xam ne épreuve yi tey la door. Mbokk yi, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg ñun Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na. Xibaar yi bokk na ci li gën a fës mbëkk mi. Noppeeguñu wax sax ci gaal yi ñu ne ñoom ñoo tukkee woon fële ca Kafountine, ba jamono ji ñu ngi naan am na gaal bu suux fële ca pël ba ca Ndar. Lu toll ci 60 ci ay nit ñoom ñoo ca nekkoon. Juróom benn néew lañ ci gis, am na ñeent ñu ci rëcc, ñeneen ci des tamit réer nañu mër. Dinañ ànd ci kanam tuuti ak Ousseynou Diop mi ñu teewal foofu ca Ndar. Épreuve brevet de fin d'études moyen de BFM door nañ ko tey jëlee ci suba. Lu ëpp 189 000, maanaam 189 000 candidat ñoom la mbir mi yitteel ca CEM 18 ba ca Parcelles Assainies. Foofu élèves yi la ñu jàpp mooy épreuve yi mën nañu caa génn. Ca Sédhiou, kilifa yi ngànk wàllum njàng beeg njàngale bi ñoom ñu ngi def ab tournée niñ koy faral di defee at bu jot. Mbel buk Jokkul ab diwaan la bu nekk ca Katakel, nekk ca région bu Kaffrine. Foofu nag askan ba fa yeewoo dañoo bëgg ñu gën leen a wekk. Bokk na ci ay jafe-jafe yu ñu am ci wàllum ndox, wàllum courant, waaye tamit ay yoon yu baax yu nu mën a jaar. Groupe parlementaire Yewwi Askan Wi di sàkk ñu bàyyi ci ni mu gën a gaawee Birame Souleye Diop, moom mi jiite groupe parlementaire boobu te ñu placé ko sous mandat de dépôt. Ci benn communiqué, député yooyu faree ci kujje gi jàpp ni yëf yi daal ànduwul benn yoon ak constitution bi. Ñuy ñaan sax Assemblée nationale ci boppam mu àddu ci loolu. Loolee lépp tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy dooree ak beneen jéye itam bu amati ci waax yi. Benn gaal bu yaboon ay nit lu toll ci 60 daanaka moom moo suux fële ca Ndar Géej, ca pël ba. Am na juróomi benn nit yu ci ñàkk seen bakken, ñu ne am na ñeent yu ñu ci jot a wallu, ñeneen ñi ci des dañoo réer. Dañuy dem foofu ca Ousseynou Diop, Ousseynou ca Ndar, fekk fa Ousseynou Diop. Ousseynou, ginnaaw ba ma la nuyoo ba noppi, leneen lan lañ mën a jàpp ci jéye boobu xew tey ci fajar?
Jërëjëf. Gaal gi nag, ci xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko, ñaari version la ñu am. Ba ci njëkk nee nañu Kafountine la ca la jóge. Beneen version itam am nañ ko, mooy ci yenn ci témoins yi nee nañu gaal gi Joal la jógee. Mais lu ci mën tam am, ñaari version la yoo xamante ni ay survivants barewuñu, ñeent lañu ñoo wax xibaar bu ni mel. Liñ ci mën a jàpp mooy booru 4 heures du matin la gaal gi daal di suux ci bël bi. 60 ci ay clandestin la yeboon. Ñoom nag bi ñu ñëwee bu ci bël bi, nee nañu seeni moteur mu am problème, gaal gi suux. Waaye nag malheureusement juróom benn nit mujj nañ ci ñàkk seen i bakkan, ñeenti nit ñoom lañ ci sauvé gum, ñeen ñi ba bële ñu leen wër. Gis nga sama ginnaaw ni ñi di waa sapeur pompier, ñi nga xamante ni ñooy waa sàmmi ñi itam gendarmerie ak marine, ñoom ñëpp dañu mobiliser ñëw nag ngir mën a daal di xool ñi nga xamante ni ñoo réer. Fu ñu toll nii recherche yi ñu ngi ci tàmbate, waaye amaguñu beneen xibaar boo xamante ni jot nañ ko lu dul juróom benn yi faatu, ñeent ñi nga xamante ni ñoom mujj nañ leen sauvé ak ñeneen ñi nga xamante ni ba léegi ñu leen di wër, kenn gisu leen. Mbir mi nag nekk na nag mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la, ndaxte xam nga ni ci lu jëm ci wàllu nawet du ci bare, maanaam ñi nga xamante ni ay immigration clandestine la ñuy def, ñoom seen i bopp dañuy fexe di jël géej gi, ndaxte ku nekk xam na ni immigration clandestine ak wàllug nawet boobu mooy li nga xamante ni moom la xale yi di taamu. Liñ ci mën taam jàpp daal mooy mbir mi nekk na mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Recherche yi nag ñu ngi koy wéyal fii ci diwaanu Ndar Géej. Ci lu jëm ci wàllu port bi, kilifa yi dañu mobiliser taxaw jotu na soccanta ngir lu jëm ci wàllu wu ni mel, ñoom ñu mën a daal di gis ñi nga xamante ni ñoom jamono ji ñoo réer. 60 lañu woon, kon juróom benn moo ci mujj faatu, ñeent lañ ci gis, 50 ba léegi kenn tegagu leen gët.
Jërëjëf Ousseynou Diop en direct foofu ca Ndar. Ci yeneen jotaay xibaar dinañ dellu si waat ci ni mu gën a yaatoo ci jéye ji xew foofule. Arona Coumba Ndoffène Diouf moom nag dafa jàpp ni état bu Sénégal dafa lajji ci politique bi ci ndaw ñi, moo waral ba ñuy jël gaal yi di dem biti réew te di faatu. Moom mi nar a samp ndëndam ci élection présidentielle bu 2024, jàpp na ni loolee dina nekk ci xolu programme am, ndax dafa gis ni mbay mi nekk na lu ñu mën a sukkandiku ngir fexe ba ndaw ñi mën a toog fii ci réew mi, mën fee liggéey, mën fee tekki. Moom professeur Arona Coumba Ndoffène Diouf moo nekkoon ganu Infos Matin, ñu déglu ko ak Chérif Dia.
Programme jeunes yi le président Macky Sall lajj depuis le début.
Parce que le président Macky Sall dafa ñëw rek topp chantier Ablaye Wade yi, damay terminer chantier yi te dinaa def plus que Ablaye Wade. Loolu nag ba mu ko defee, koppar yi mu fa yóbbu waroon ko def feneen foo xam ne mun na créer emploi, parce que je vois pas que le DER li mu war a mun a créer emploi, wala le TER wala le BRT, je pense pas que su ko defoon ci agriculture dina am ci emploi loo xam ne ëppul li ko lii di may. Donc programme yu bëri yu demee noonu, comme xëyu ndaw yi nga xam ne da ngay jël benn xale mu toog këram deful dara, chaque fin de mois nga yónnee ko Wave 60 000, 30 000 wala 150 000. Je pense que loolu du ay orientation programme yu war a dimbali xale yi ba ñu mun a toog ci réew mi. Xale yi, li leen dimbali mooy dañ leen war a former, dañ leen war a jël def leen ci ay secteurs yoo xam ne secteurs yooyu dinañ fa mun a am ay xëy, dinañ fa mun a am aussi xam-xam boo xam ne dinañ am métier. Xale day am métier. Loolu nag moo tax ñun ñu créer programme boo xam ne dañu ne PADEN, le programme d'activité de développement endogène. Ñun, pour ñun, développement dafa war a tàmbali ci suuf. Da ngay dem ci capital humain, mooy population bi, xool xale yi, nga former leen, jàngal leen, accompagner leen.
Niñ leen ko doon waxee sànq, tey jëlee la épreuve BFEM yi tàmbali. Lu toll ci 189 000 wala lu ko ëpp ci ay candidat la ñu wàññi ren jëlee. Jigéen ñi ñoom ñoo ci ëpp, ndax ñoom seen lim romb na sax 100 000 yi di dem. Examen bi ba fii ñuy wax ak yéen mi ngi jaar yoon, bu ñu sukkandikoo ci kilifa yi ñu ko dénk. Fatou Bintou Konté, Alioune Diagne.
L'examen BFEM tàmbali na tey, ñu toll ci 189 361 candidats. Ren nag li mu jigéen ñi mu di lim bu ëpp, toll nañ ci lu ëpp 109 fii. Jamono ji nag ñuy seetlu ni jigéen ñi dañuy faral di bëri lool ci examen yi la.
Candidat yi ñu am nañu 100 089 yu toftal 861. Ci lim boobu, limu ndongo yi, xale jigéen ñi ñoo ci ëpp, ndax ñoom dinañu constituer, boo ko jëlee ci pourcentage bi, lu toll ci 157 ci pourcentage ci limu jigéen ñi. Loolu tamit lu ñu seetlu la ci fan an.
Directrice cabinet ministère de l'éducation di ñu xamal ni nag lépp yemb na ci bépp centre bu nekk fii ci réew mi lee, lépp li fa waxoon def nañ ko ba mu mat.
Jot nañu information yi ci yeneen gox yi, mooy académie yeneen yi, que ñoom ñëpp lu ñu signalé mooy yëpp yemb na, ñu ngi def seen examen sans problème, tout se passe bien. Te même ci région yi nga xam ne ñoo nekk sud, ñu ragaloon mu taw, ah, nee nañ daal tawul. Kon ñu ngi sant suñu borom, donc di ñaan Yàlla pour mu continuer comme ni mu commencé nii, ni mu dooree.
Par rapport ak résilience.
Fii ci Ndakaaru nag, centre yi nga xam ne moom la ñu jot a jaar, lépp yemb na fi. Bu fekkee ni fee ci cours Sainte Marie de Hann la wala lycée ba nga xam ne moom moo nekk ca Yaraax, ndongo yi ñëw nañu def ci li nga xam ne moom moo di seeni l'examen.
Yu jaar yëpp, li ñu chef de centre yi wax, président de jury yi aussi confirmé nañ ko, mooy disposition yi ñu waroon a jël yëpp ngir examen bi jàll ci yoon, jël nañ ko. Moo xam ci wàllu kaaraange la, moo xam ci wàllu électricité la. Ci biir salle de classe yi dafay soxla aussi ñu am électricité pour que élèves yi aussi def seen examen ci conditions yu mucc ayib.
Que épreuve yi commencé nañ ci jàmm, amuñu benn rëq-rëq, commencé nañ ci heure bi ñu war a commencé. Épreuve yi sécurisé nañ leen, cela veut dire que fi ñu leen garder, garder nañ leen garder boo xam ne kenn mënu ci am accès. Président jury yëpp ñu ngi présent ñoom.
Fi muy éclairage bi, aération salle yeeg lépp defaraat nañ.
3 fan ñu fas yéene ko amal li nga xam ne moom moo di BFEM, mu di brevet de fin d'études moyen. Examen bi nag, jamono ji ñi nga xam ne ndongo yi ñoo nekk ci diggub déew mi, ñoom ñoo ci sëgg.
Ca Sédhiou yi tamit, kilifa yi ñu dénk njàng mi waaye itam autorité administrative yi dem nañu ci yenn centre d'examen. Foofu itam joxe nañu ay garantie ci épreuve yi ci fan yile. Lu ci mel ni inspecteur éducation ak formation ba ca Sédhiou di Oumar Diagne dellu si waan na sax ci xayma gi, waaye di wëy itam di dalal xel yi foofule. Ñu déglu ko ay kàddoom, Bakary Konté ak Xaali Diame ñoo ko taataan.
Ñuy sant Yàlla, def nañu tournée bi ak monsieur le préfet ak chef de service départementaux yi, mais li ñu nemmeeku mooy ne lépp mi ngi jaar ci yoon.
Ci centre yi nga xam ne jaar nañ fa yëpp, candidat yi ci gën a bëri teew nañu. Am na tuuti candidat yu absenté. Absence yooyu, ñu ngi xool lan moo tax ñooñu nekkuñ fa, ndax dañoo feebar wala ndax dañu bàyyi, abandonné. Ñenn ñi candidat libre lañu, mais ñenn ñi candidat la ñuy jóge ci établissement. Bu ñu laajee chef d'établissement yi, dinañu xam. Donc bu fekkee ne feebar moo leen tëye te mu am këyit goo xam ne mën na koo firndeel, dañuy am chance su mën a def, bu ñu ko bëggee, session de remplacement. Ren ñi def BFEM, lim bi ci wolof ñu ngi toll ci 2390. Am na ci 1223 yoo xam ne jigéen lañu, ak 1167 yoo xam ne góor lañu. Boo xoolee, limu jigéen ñi moo ëpp tuuti limu góor ñi. Bu ñuy comparer tamit, lim bi def BFEM ren moom moo ëpp bi def daaw. Mi ngi ko ëppee 221. Donc 221 candidats ñoo ci yokku. Voilà, nombre de centres yi tamit yokku na. 24 la woon daaw, waaye ren 27 la. Matukaay itam jël nañ ko comme niñ koy jëlee at bu nekk. Ci nawet la ñu nekk, mais choisir nañu centre yoo xam ne salle yi ñuy utiliser du am problème mu étanchéité. Ñu ngi sant Yàlla tamit, Yàlla baax na fi mu nekk tawul, waaye sóoraale nañ ko depuis bi ñuy choisir centre yi ak salle de classe yi ñuy utiliser ci centre yi.
Ñu dellu si waat ci Ndakaaru, wax ci BFEM bi ba léegi. Lu toll ci 400 ci ay candidat la ñu tasaare ci ñaari jury ca CEM 18 bu Parcelles Assainies. Foofule xale yi jàpp nañu ni sujet yi mën nañu cee génn. Ñenn ñi dem nañ sax ba di ko jéem a toj. Ñu am yaakaar ni examen bi it dinañ ko am bu ñu ca noppee. Reportage Fatima Touré, Amadou Ba.
Lu ëpp 400 candidat ñoo sëgg ci épreuve BFEM yi fii ci CM 18 bu Parcelles Assainies. Xale yi nag, ba ñu génnee def li nga xam ne nag moo di épreuve français bi, ñoom ñi de nag dañoo jàpp ne épreuve yi abordable na.
Sujet yi neex na. Instant yi élèves yaa ngi génn di naan ñii di def nañ ko, ñii defuñ ko. Am na ñoo xam ñi naan neex na, ñii di naan neexu.
Épreuve bi, ah, saf na saf. Ma sujet 2 bi laa jël parce que man moo gën a yomboon si man, moo tax ma jël ko.
Tane na daal pour cette année, waaw.
Lan ba lan nga def ci sujet yi, ban un wala deux?
Sujet 2 laa jël quoi, parce que moo gënoon dal sama xel quoi.
Abordable boobu ñu wax sax moo tax ku ci nekk rek di joxe commentaire, di expliquer sujet bi nga xam ni moom nga jël, am ci nag ay compréhension.
Dañoo joxoon ñaari sujet, sujet au choix, benn ngay traité. Léegi sujet 1 bi da doon wax ci Mariama Ba, livre bi amitié bi moom ak Aïssatou. Léegi sujet 2 moo ngi doon wax ci bànneex yi, ci matériel yi ak ci homme yi. Loolu lañ doon def sànq.
Yow noo gisee sujet boobu?
Man sujet 2 laa jël.
Sujet 2 yow noo ko gisee?
Ah, sujet 2 de gis naa ne neex na parce que ñoo ngi koy dund chaque jour.
Ñu ngi koy dund chaque jour.
Ah, parce que chaque jour ñoo ngi gis xale jigéen yi ni ñuy defay, ñoom ñëpp ñoo ngi basé wu ci matériel, di gis yaakaar ne góor bu amee xaalis moom la ñu war a topp, jigéen yi tamit gis nga loolu moo tax mooy ci actualité bi.
Oui.
Nga pourquoi abordable? Ban sujet nga jël?
Man sujet de la tànn.
Sujet nga, pourquoi sujet 2?
Ah, parce que héritage am na ay biens foofu noonu, te ça parle de héritage daal, ndax sa maam mën na dee bàyyi fi ay oto mag ay bien, nga mën ko jël pour kii nii def sa bonheur. Te man gis naa si loolu ndax man dund naa ko quoi.
Waaye sujet 2 bi moo xawoon tane quoi, ndaxte foofu le bonheur chez l'homme lañ doon wax, te xawoon na yomb tuuti si ñun, ndaxte bonheur yaakaar naa ne que si kii si famille lay nekk. Bonheur yaakaar naa ne que nag si famille, ça vient si famille lay ñëwee quoi, ndaxte boo gisee sa yaay comme ça nga jox ko dara nii, day kontaan ba pare day am bonheur si yow. Loolooy bonheur pour man. Déedéet, affection la waaw, affection si sa yaay la ak sa papa ak sa famille. Man loolu laa yaakaar.
Ci xayma nag, ci Sénégal 189 361 ñoom ñi de nag ñooy def BFEM. Jury yi nag ñu daal koy tas ci édition 2023 bi ci 1276 centres yi nag toll ci 1135.
Jërëjëf Fatima Touré. Ñuy souhaiter bonne chance candidat yëpp. Bu ñu waxee jàng nag français ci pegg bi itam, ñu wax ñiy jàng arabe ak alxuraan. Collectif national bi ëmb daara moderne, ñoom ba léegi dañoo am lu leen metti, ndax am na ay projet yoo xam ne noppeegul ba léegi, lu ci mel ni kon ay daara moderne yi ñuy waroon tabax, travaux yu ci bëri dafa tagatémbe. Waaye tamit pàcc bi ñu leen war a jagleel ci recrutement yi, ñoom la ñu bëgg jamono ji sax mooy gisee ak njiitu réew mi ngir mën koo tiis seen jafe-jafe yooyu yëpp, waaye tamit seeni mbëbët. Amdi Moustapha Diop moom moo jiite collectif daara moderne yi, ci micro Pape Balla Gueye ak Talla Samb.
32 daara yi nga xam ne mooy privé yi, dañoo seetlu ne région Diourbel ak région Kaffrine ak région Kolda ba léegi am na fa daara yoo xam ne ñu ngi ci sànc, liggéey bi aggut, te mu nekkoon daara yoo xam ne réew mi daf koo soxla, yàkkamti ko lool. Kon daara yooyu buñ sañoon état def ci yitte eggale ko ba yéene gi mu amoon, yéene yi ñu jariñoo ko, julli ñu mën koo jariñoo. Même daara yi nga xam ne àgg na sax, bari na ci yoo xam ne amuñu courant, amuñu ndox, te am na ci yoo xam ne fañ nekk bu fekkee amul courant, amul ndox, pour jëfandikoo ko it dana jafe. Bokk na ci it ci li nga xam ne taxoon na ñu daje ñu waxtaane ko fi, muy 500 mètres coraniques yi nga xam ne état bi jël na disposition ci may ko sëriñ daara yi ngir jàppee ko ci liggéeyu njàngalem alxuraan ci réew mi, muy lu yey loo xam ne réew mi soxla na ko lool. Waaye daara ji nga xam ne daaraam la, moo ko tabax te am yéene moderniser daara yi ba njàngum alxuraan gën a jëm ci kanam. Mbooloo mi bu fekkee président da leen tabaxal daara yi toll nii, war nañoo mën a gisee ak moom, war nañoo mën a waxtaan ak moom ci mbir liggéey bi, te la ci jiit ay cant ak ngërëm ak yéene yi ñu am ci moom. Waaye booba léegi def nañ ay demande audience lu mat ñetti yoon yoo xam ne ba léegi accordé wuñ ci benn. Loolu it xaw nañoo jaaxal lu tax président mënta gisee ak mbooloo mi.
Jokkul Mbeluk mu ngi nekk fële ca arrondissement bu Katakel ca région bu Kaffrine. Foofu askan wa dañoo jàpp ni kenn wegu leen, ndax bëri na ay jafe-jafe yu ñuy jànkuwante, lu ci mel ni ñàkkum ndox, ñàkkum courant wala sax ay yoon yu baax. Dañoo dajaloo woon ñoom ñëpp ngir wan seenub métit. Reportage Ndeye Awa Bey, Mame Gor Wilane.
Dañoo sonn, dañoo dee, dañoo tàyyi.
Askan wi di yeewoo ci commune bu Jokkul Mbelbuk nekkee ci région bu Kaffrine nag, mer ba futtu la ñu def, ndax rek seen dëkk bi lee dañoo jàpp ni dañ koo soofantal, ndax lii di ndox, courant, yoon yu baax ak paj-paj bu mucc ayib dara amu fa.
Nit ñi di mar, jigéen ñi guddi ak bëccëg ñi ngi rootaani, mënuñu am ndox. Pour nga dugal robinet rek 100 000 lañ lay laaj jëm kaw. Collecte eau, ñu ngi leen di wax ne mois bii nii bëgguñu fi gis benn benn nit muy relever te suñu problème solutionné wuñ ko. Parce que qualité de service bi ñu jox baaxul, configuration réseau bi baaxul. Arriérés yi nga xam ne ñu ngi koy dëkk di ko defal nit ñi 40 000, 50 000 ci benn nit boo xam ne baadoolo la, loolu defe naa jaaduwul. Soxla nañ yoon, enclavé nañ commune Jokkul Mbelbuk, soxla nañ ay barab yoo xam ne pour fajukaay la. Kon équité territoriale bi nga xam ne président de la république mu ngi koy wax, defe naa loolu ca ville ya la em.
Lu jëm nag ci wàllub courant, ñi nga xam ne ni boobu ba léegi ñu ngi ciy dox ay jéego, waaye ba fu mu toll nii furaas.
Nee na courant bi par forfait lay doon S1, S2, S3 ba S4. S4 bi nag ci ngay amee courant bi nga xam ne yow moom nga bëgg. Ñëpp demande S4 lañ defoon ay 80 000. Léegi nag courant bi, qualité de service bi bon na bon goo xam ne munoo seetaan télé, munoo taal ventilo. Facture yi bu ñu ñëwee 40 000, 50 000. ERA réseau bi nga xam ne moom la fi ASER defoon depuis 2010 moom la fi maintenir.
Ngir joyanti bile situation, ñoom ñi nga xamante ni ñooy yeewoo ci commune bu Jokkul Mbelbuk nag di woowaat nguuru Sénégal ci bile situation.
Politique sociale bi nga xam ne état bi mu ngi ko doon def, société yi nga xam ne tey jël nañ leen, privilégié leen, jox leen ay courant ki ndox, ñu ngi exploité nit ñi à grande échelle. Léegi nag coono boobu mënatuñ ci continuer, mënatuñ ci wéy.
Ci courant boobu la ñu tudd, réseau électrique bu Sénélec léegi nag lëkkale nañ ko ak yeneen réew yu CEDEAO, mu di ab mbir mu am solo. Tey jile lu toll ci 11 réew nekk ci sous-région bi ñoom la ñu lëkkalee fii léegi Nigéria ak Niger di dugg ci réseau boobule. Mu di ab projet bu ñu doon xalaat di ci liggéey 30 at ci ginnaaw ba léegi, tey jii lay door a sotti. Dissa Prera Kaliwunj ak Lamine Diagne.
Mbébét li lu yàgg la, jokkalante réseau électrique yi ci réew yi séq CEDEAO. Lu ëpp 40 ans ngi nii projet bu mel noonu Senelec di ci liggéey.
Léegi nag bu ngeen boolee seen réseau, day tax bu sa réseau yoo demee, ñeneen ñi mun nañ la alimenter ñi nga àndal. Loolu mooy la première chose. Bu fekkee ne tamit da nga am défaillance de production, ñi nga xam ne ñooy sa ñoñ yeneen dëkk yi mun nañ la ñoom fekk ñoom amuñu incident boobu, mun nañ la alimenter. Loolu mooy première chose. Deuxième chose bi mooy investissement yi ngay def day wàññeeku.
Njëriñu Sénégal la, njëriñu askanu Sénégal la, mais njëriñu aussi réew yi ñu ko séddoo yépp la. Waaw, tey jii mun nañ wax ne Bu réseau bi sottee ba interconnexion bi jeex, Nigéria mun nga fa jëlee courant andi ko ba Sénégal, Niger mun nga fa jëlee courant andi ko ba Sénégal, Sénégal aussi mun nga fa jëlee courant yóbbu ko ba Bénin.
Projet interconnexion bi, ay génération génération liggéey nañ ci Senelec, waaye ci atum 2023 bi la mbir yi dal di sotti.
2005 2006 ñoo nekkoon président du comité de pilotage pour créer WAP, West African Power Pool. Jamono boobu premier ministre Macky Sall moo ñu doon encouragé sous la supervision du président Ablaye Wade. Tey su ñu gisee ne interconnexion bi entre les différents pays am na, maanaam benn rêve bi nga xam ne réalisé nañ ko, ñu ngi see sant Yàlla bu baax a baax a baax, te lu baax la pour 14 pays de la CEDEAO.
Interconnexion réseau électrique bu CEDEAO doon événement bu historique, événement buy matérialiser li ñuy wax intégration africaine.
Ndaxte lu ñu réaliser du lu ndaw, jël 14 dëkk yi nga xam ne ñoo nekk CEDEAO yëpp, boole seen réseau électrique, boole seen doole ngir dimbale population yi nga xam ne ñoo nekk ci kii bi, muy intégration électrique africaine. Loolu yaakaar naa ne tey jii lu mag la, te balaa ñu koy xam nañ dem ba ci ay at yi at ci kanam, nga xam ne bés ba suñu doom yi ak suñu sët yi ñëwee ba ñëw gis ne à l'image du am ay pays européens yi ak pays américains yi nga xam ne réseau électrique bi yëpp benn la, ñu ñëw réaliser ko ci 14 dëkk yi nga xam ne ñooy CEDEAO, te nan nañ ko continuer sur toute l'Afrique, parce que loolu mooy njeextal bi.
Bu weesoo améliorer ak stabiliser li nga xam ne mooy réseau électrique bi, interconnexion bi dina tax système bi gën a résister ci ay perturbations.
Groupe parlementaire Yewwi Askan Wi am na ay kàddu yu ñu yëkkati ci Birame Souleye Diop mi jiite groupe boobu ci boppam te ñu tëj ko jamono ji ci kaso bi. Groupe parlementaire bi ñoom dañoo jàpp ni dogal boobu dëppawul benn yoon ak constitution bi te dafa ëpp mu ñàkk a wàccu ak article 61 bu constitution ak itam règlement intérieur bu Assemblée nationale bi jox bépp député mbalaanu kiraay. Groupe parlementaire bi moom li muy naqarlu nee na ab parparloo ci wàllum décision de justice. Ñu cay dolli ni nag Sénégal bokk na, nee nañu, ci réew yi ëpp ay prisonniers d'opinion, maanaam ñu ñu tëj ci kaso bi ndax ay kàddu yu ñu yëkkati joxe seenum xalaat, waaye tamit ay détenus politiques te ñoom ñëpp ñu bokk ci kujje gi. Ci noonu groupe parlementaire Yewwi Askan Wi di laaj ñu bàyyi ci nu mu gën a gaawee Birame Souleye Diop, waaye tamit di sàkku ci Assemblée nationale mu def li ko war ngir lépp luñ koy toppee ñu bàyyi ko mu mën a génn ci kaso bi. Bakar Dia moom ministre la fi woon ay jamono. Moom nag li mu bëgg mooy élection présidentielle bu ñu dul bedd kenn, na ñëpp bokk, bu ñu génn kenn. Moom sax nee na dafa fas yéene samp ndëndam, waaye laata loolu faaw mu dem uti ji lu toll ci 100 000 ci ay signature ak mouvement bi ñu dippee And Diisoo. Ñu mu nga woon foofu ca région bu Fatick. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Quatre képp kuy candidat ci présidentielle yi dañ la war a bàyyi nga bokk ci loolu nag. Bakar Dia ni moom la bëgg, moom mi fi nekkoon ministre de la communication ci nguuru Abdoulaye Wade, di wax ne dafa bëgg ñu amal fi ay élection présidentielle yoo xam ne ñëppay bokk, mu transparente te itam sedd guy, maanaam du am benn jafe-jafe.
Sur le principe, je suis un militant d'une démarche inclusive. Je suis pour que toutes les Sénégalaises et tous les Sénégalais qui souhaitent aller à la compétition soient présents à la compétition.
Bakar Dia nag moom fi mu ne professeur la ci université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass. Moom nee na bëgg naa bokk ci élection yi, waaye moom faaw mu am 100 000 signatures ba pare, te nee na ci sénégalais yi la ko yaakaar. Moom nag mi ngi ci fas yéene ànd ak Ànd Diisoo pour la rectification du mouvement boo xam ni mi ngi ko lancé février bi ñu weesu.
Mooy ci li ñu doon liggéey weer yëpp, dañu ni ñun bu ñu def les charrues avant les bœufs. Xam nga yomb na tey ma ñëw rek ni waay waay candidat laa, dama bëgg a nekk président de la République. Déedéet, dama ni nañu liggéey. Ñu ngi wut 100 000 signatures, charte bi pare na, campagne bi pare na, ñu ngi ci àll bi. Semaine bi yëpp région de Fatick lay nekk pour wax nit ñi nañ signé charte bi.
Ci ab conférence de presse bu ñu doon amal nag, ñoom mouvement boobu rafetlu nañu bu baax a baax dogal bi nga xam ne njiitu réew mi moom la jël ne du bokk ci élection présidentielle yi, waaye nag ñoom nee ñu coalition bi di Benno Bokk Yaakaar itam warul woon bokk.
Macky Sall def na lu muy def, mais ça ne veut pas dire que Benno Bokk Yaakaar nag dañuy jël benn nit rek tay la ñu ko. Déedéet, waa Benno Bokk Yaakaar nañu dimbal rek ñu ànd ak Macky Sall, ñu dem toog ca gradin ba ñu tàccu, parce que munoo toog 11 at nga téye nguur.
Nguur uufu ñu boot la, nga am sa ay responsabilité, lépp lu président def nga nekk ceeg moom. Président ni pare naa, nga ne léegi ñun ñoo bëgg. Ñoom ñoo war a def ni Macky Sall, président de la République, gore rek dem toog jàpp seen njàmbur, ndax xam nañ ni réew mi dootul mayeti dara Benno Bokk Yaakaar.
Bilan wu président de la République Macky Sall ci bopp réew mi lu am solo la, rawatina ci wàllu réalisation. Université Sine Saloum benn la ci firnde yi, waaye moom Bakar Dia nag dafa jàpp ne am na ci yeneen wàllu yoo xam ne Macky Sall matalu ko.
Waa Cilmaxa Mbaaxol ñoom nag dañoo jàpp ni kii war a jiitewaat réew mi foofu la war a cosaanoo, ba tax na ñu tànn kenn ca ñoom di Ibrahima Diop jiite Jàmmi Sénégal ngir mu nar a samp ndëndam. Moom nag mu ngi doon dund fële ca diwaanu France ci diirub 23 at, nekk informaticien. Waaye jamono ji waa Cilmaxa li ñuy dox nee nañu mooy collectel ko ay signature. Bokk na ci programme yi ñuy proposé fexe ba gën a ñoŋal wàllu mbay mi, waaye tamit xeex nger fii ci réew mi. Reportage Cheikh Anta Diop Seylatia.
Jàmmi Sénégal di parti politique Ibrahima Diop bi dëkk fii ci Cilmaxa Mbaakol, nekk fële ci bitim réew, am na fu lu toll ci 20 at ak lu teg, dikkaat ci dëkkam bii lañu ko sampe di Cilmaxa ngir mu nekk candidat ci élection présidentielle bii di ñëw.
Di leen wax rek ni ñu ngi am mbégte ñëwoon Cilmaxa Mbakol tey, di parti bu daj Sénégal gépp. Parti politique la légalement constitué, ñu am suñu lépp. Xam nañu ni dañu nekk candidat ci présidentielle yi di ñëw 2024, février 2024, incha Allahu rabbi.
Moom mii sax mi ngi ñaax nag ay militant ak responsable yi ñu jublu lu jëm ci wàllu parrainage.
Ñuy wax ni mouvement Jàmmi Sénégal, bala ngaa wax waxu candidat nag, da ngay jàll li ñuy tuddee parrainage, muy filtre bi. Parrainage boobu ñu am ci expérience, comprendre aussi naka lay doxee, parce que dem nañu ci élection législative yi ba am ci presque 28 000 parrains. Donc lépp lu ñuy yëkkati ci politique bu amulul njariñ askanu Sénégal, soxlawuñu ko, soxlawuñu ci wax. Moo tax doo leen ñu dégg mukk ñu tudd benn nit ci politique daanaka.
Doomab Cilmaxa bi nee na am na programme bu am solo bu mu nësër ngir réew mi.
Wàllu mbay mi, dañoo jàpp ni Sénégal kenn mënu koo développer te jaare woo ko ci mbay. Te fexe ba àll bi bari ndox, am ay tracteur, ñu moderniser mbay mi ba nga xamante ni nit ñi danañ amaat ay tookër ci seen wanak yi. Beneen bi ci topp muy corruption bi. Corruption boobu bi ñu ko xaymaa tegg na ci daanaka 2000 milliards.
Ibrahima Diop, ginnaaw bi mu dajee ak responsable yi jóge woon ci région yépp ci réew mi, dikkoon fii ci Cilmaxa, dem na nag ci stade municipal bu Cilmaxa, doon fa teewe final bu mag bu ñu ko tuddee woon.
Am na ay dogal yu am solo yu ñu jëlee ci commission d'organisation service au FIEF. Bu ngeen ko déggee nag, FIEF mooy Association internationale gendarmerie ak force de police à statut militaire. Mu ngi dajale lu toll ci 20 ci ay dëkk. Bokk na ci dogal yi ñu jël fexe ba sàmm alam bi, waaye tamit nit ñi jaar ci waax yeeg lu ni mel di dem. Au commandant bi bu gendarme en second bu gendarmerie bi di général Martin Faye, moom li mu gis mooy faaw ñi seen xam-xam màcc ci wàllu woowu di gën a joxe xibaar yi ngir ñuy mën di weccante ay xalaat, di ut ay saafara ci jafe-jafe yi ñu tudd léegi. Pafara ñi nga Alioune Diagne.
Ci jamono ji nga xam ne nag pëcc xoogu métti la ñu nemmeeku ci àdduna bi, mbir yi daal di doy waar, ci le FIEP nag daal di amal ab ndajeem boo xam ne ñu daal di ciy waxtaan ci lu jëm nag ci wàllu waay takk der yi ak ñi nga xam ne ay police am statut wàllu ministère ak menaces yi nga xam ne ci conflit am ci dëkk yi. Waxtaan yi nga xam ne nag ñoo tukkee ci ndaje mi, 20 dëkk yi ci bokk ku ci ne fa seeni ko appliqué.
Durant 2 jours, vous avez en commission.
Diirub 2 fan den commission bi amal ngeen ay waxtaan ci thème yi nga xam ne moom ngeen jëloon. Liggéey boobu nag ñu def ko ci xarañte, lépp lu ci tukkee nag ñu daal di koy teg. Te ci loolu nag wàllu expérience gën cee dem bu baax a baax ak bonne pratique. Jafe-jafe yi nga xam ne amoon nañ ko, dinañ ko fexe méngaleeg institution yi nga xam ne ku ne fa lañ ci nekk. Ñoom nag xeltukat yooyu jóge ci wàllu gendarmerie, ñoom ñëpp nag daal di nañuy taxaw ngir jël mbir yi daal di koy adapté bu baax a baax ci jamono ji ak institution yi.
À nos différentes institutions.
Beneen thème bu am solo bi nga xam ne méngoog jamono jëm ci protection de l'environnement ak lépp lu jëm ci wàllu contrôle ci flux migratoire bi, maanaam dem ci mbëkk mi.
Je vous exhorte donc.
Maa ngi leen di wax daal, fexe leen ngeen ut ay canaux yoo nga xam ne di ngeen ci mën a waxtaan, di gisante tey weccoo xalaat bu baax a baax ci wàllu information, ndax loolu rek mooy mun a jëmale mbir yi kanam. Naka noonu ñii di experts yi mun di weccooy xalaat.
Entre experts.
Boroom xam-xam yooyu nag daal di toog waxtaan ci diirub 2 fan, ñoom ñëpp nag rafetlu bu baax a baax décision yi nga xam ne moom lañ fa jëlee.
Je crois qu'on a vraiment réussi.
Jàpp naa ne am nañ réussite bu baax a baax, ndax nag waxtaan nañ ci thème yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon, te mbir yi nag nekk lu xaw a doy waar ci diggante ay gendarme ak organisation yi, statut militaire ak policiers internationaux yi. Ñuy xeex nag li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu phénomène yi ñu jàpp ne ay menaces dëgg la.
Pour lutter contre des phénomènes.
Avec grand honneur.
Ak honneur bu mag lañ ñëwee ci réew mi, gis ni ñu dalalee sunu frère d'armes yi nekk fii Sénégal di gendarme yi, taxawuñu bu baax a baax. Sunu collègue yeneen yi tamit ñu waxtaan ci wàllu séminaire bi, ñu gis ne objectif biñ ci amoon réussir nañ ko, te séminaire bi di ñëw ca Madrid ci lañu fa seenee waxtaane yeneen yi ci jëm.
Le séminaire.
Ndaje mi nag ñu amaloon bi nga xam ne commission d'organisation du service FIAB ñoo ko amaloon, 15 dëkk teewe woon nañ ko. Ci loolu nag gendarmerie sénégalaise rafetlu bu baax a baax thème yi nga xam ne am nañ ko te président espagnol bi ñoo ko jëloon, ndax mbir mi jàpp nañ ne réussite bu mag la.
Jërëjëf Pafara ñi nga ci xibaaru tàggat yaram. Mu mel ni am na accord de principe diggante OM ak Iliman Ndiaye ci ab contrat bu 5 at. Li ci des kay mooy fexe ba convaincre Sheffield United ñu mën a bàyyi seen joueur boobule. Ab transfert boo xam ne bu amee nag, international sénégalais boobu dina ko teg ci àdduna wërngal këpp, ñu mën di ko may gët, waaye itam ci benn environnement bu bëri pression. Cheikh Tidiane Diaw.
Mbébét bu Iliman Ndiaye mooy dem ci Olympique bu Marseille, muy jéego bu am solo ci carrière am. Su loolu anto, Iliman mi dese benn atu contrat nekk ci position de force ci négociation yi, ba tax sax mu jiboo ci contrat bu 5 at ak Olympique de Marseille. Ak seen Vélodrome nag, mën nañu ko jàppee ni carrière am au niveau lay door, moom mi yàgg toj deuxième division fale ci Angleterre. Exposition médiatique bi nekk Marseille tax na ba dina gën a fës ci gëtu ñëpp, waaye exposition médiatique boobu dafa ànd ak pression. Marseille nekk na club bu yàgg yàq carrière jeune talent ndax ñàkk mën a dëkku exigence bi club bi di laaj, waaye moom jot na fa jaar ba muy doon tout tànk, mu xam tuuti ci environnement bi koy xaar si jamais mu signé foofu ca Marseille. Club bi nag, club am ba mu nekk ca Angleterre, ma ngay yaakaar ba léegi prolongé ko moom Iliman Ndiaye, donte li mu bëgg mooy jouer Ligue des Champions ak Marseille.
Yëglekaay yi lan la ñu xëyee tey jile? Tontu li ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Barça wala Barsaq njuuma.